Loolu encore c'est les matondi. Xam nga yow ñëwoo DER. Boo fa déposé di nga xam ndax.
Mais dama gis naa ku leb.
Ku leb fayul.
Mu ne ma carrément man du ma fay. Ndax xaalis bi suñu xaalis la.
Loolu la wax. Ah d'accord, dina leer. Xam nga xaalis bi daal, état Sénégal moo ko moom. Te détournement de deniers publics moom du ma dugg si ay détails. Wax naa fi 4 P yi. Képp ku fayul daal, bu soobee Yàlla di nga am relation ak yoon. Ñun daal, 2020 financé nañu 25 milliards, te état bi 5 milliards lañ jox, maanaam 20 milliards yi si remboursement yi ñu jot 2018 ak bi 2019 la. Covid bi bu muy tàmbale, maa ngi si woon presque 70 % de taux de remboursement.
Ce chiffre yi yéeme na trop.
Ah, yéeme na trop, mu ngi nii, man de inventé wu Léegi régie mun na génnee chiffres yi.
Pape Amadou.
Yéen a ngi commencé 2018, nee nga 2020 def nga nangam, 2021 dëkk bi toj, xale yi ne jox leen ñu liggéey.
Très bien.
Monsieur le délégué général. Monsieur le délégué
Si c'est may ma tontu Babacar, lu mu wax dinaa ko tontu.
Xale yi bu ñu amul liggéey dinañ toj dëkk bi weeru mars.
Xam nga ñaata jeune moo nekk Sénégal?